Mu ne di jiital ci nuyoo boobu suñu maire El Hadji Amane Ndao, di si teg seen mag Abdou Ndaw. Nee na gouvernement bi, sëriñ bi nee ne mu ngi leen di sant bu baax. Mu ne lépp lu xam ne lii neen nguur gi mu ngi koy defal dëkki sëriñ yi, nee na loolu mu ngi ñu koy defal. Dafa fekk nag def-def bi mooy yeggagul, waaye mu ngi si yoon wi di def. Mu ne ndaxte li fi njëkk a ñëw mooy hôpital bi di dispensaire bi di yore wàllu wér-gu-yaram, tu ku wérul amula dara. Mu ne ñaareel bi ñu indi fi forage. Mu ne ñetteel bi di yoon wi. Mu ne quatrième bi mooy courant bi. Mu ne waaye courant bi dafa accès gul, mais mu ngi si yoon di ñëw, mu ngi ñëw. Mu ne ndaxte Cheikh Diop mi nga xam ne moo yore mbiri courant bi, mu ne directeur général Senelec di Modou Makhtar Cissé doon na ko accéléré pour mu bëgg mu agsi balaa ñuy gàmmoo. Mu ne waaye jamono boobu nag tool yi.